Fekkee dafa ñëw rek ñu koy waajal, jarul muy àgg ci biir, dañ koy teg fii rek comme xale bi ni mu ñëwee nii. Nga xam gis nañ kayit yi, kon dañ koy waajal rek jox ko ñi ko indi ñu yóbbu ko. Waaye nag fekkee dañ ni day jëm ngoon wala day fanaan, maanaam dañ koy dugal fii. Fii la clim bi nekk. Waaw, clim bi mi ngi nii. Waaw, dafa ànd ak ventilo boo xam ne itam fekkee ne masalan xam nga léegi midi rek moo jot, fekkee ne xaw na néew bi ngi soogay gaañu mu jëm 2 heures, jarul taal clim, da nga koy taal ak ventilo rek. Ventilo bi sedd na, tëral ko fii. Su ko defee fii ngay tëral néew bi. Boo ko tëralee fii, su ko defee bàyyi clim bi wàcc.
Bàmmeel bii maanaam moom bu la ko woon itam, te Yàlla li mu wax ci Alxuraan, xam nga ne xel Yàlla li mu wax dëgg la. Jaamu Yàlla rek la war a, waaye wuroo def dara dara loo xam ne dangaan bu ma ca demee Yàlla bu ma ci nangam dal ba may am ab coono moom. Loolu defuma ko xalaat man. Te du ma ko xalaatal kenn. Du ma ko santaane it. Jaamu Yàlla rek kay moo nu war fi nekk nag fii moom. Ginnaaw kenn ku ne xam nga ne am nga fi kër te lu jaas. Wuroo xalaat def loo xam ne boo fi duggee di nga am naan Yàlla bu ma ci am fitna.
Di faction maanaam numéro carte d'identité ak lan la bokk ak néew bi. Jël turu néew bi. Jël sexe bi, maanaam lan la, góoram jigéen. Jël at yam am ak fu mu dëkk. Su ko defee ñu xool fan la gaañoo, bind ko pour am référence rek. Ginnaaw kayit yaa ngi teew itam. Xool date bi mu gaañoo, xool ay waajuram itam. Laaj ko, laaj la ban heure nga ko bëgg denc ak ban bés nga koy denc. Maanaam bu fekkee day fanaan ñu xam nu ñuy doxee ak yow. Bu fekkee day yéen ñu xam nu ñuy doxalee ak sa numéro téléphone. Loolu mooy lu war a jëkk ci saytu ñu war a jëkk def. Ginnaaw loolu tam bu ñëwee li ñuy jëkk def, bu ñu ko tegee si table itam, ñi ko war a taxaw bu ñu lekk bu ñu ñëwee, ki nga xam ne moo war wàllu càngaay bi, maanaam li muy jëkk def mooy ñëw natt ko. Waaw, waaw, perkaal yi. Mooy yu nekk nii.
Waaw.
Maanaam li ñuy jëkk def mooy ñëw natt néew bi ba xam lu ko jot. Maanaam nga xam ni lu gën gaa néew daan fi dagg juróom-ñeent daal moom daan ko dagg, ndax dañuy dagg yu jot. Maanaam su ko defee buñ ko nattee, ñëw nattal ko kii ñëw mu ñëw. Ñiy laabal nekk ci. Waaw, léegi léegi yaa ngi wax léegi, waaye firnde yi di ñëw nii rek firnde la.
Waaw.
Ndax lii ab liir la, xam naa hôpital la war a jógee.
Waaw.
Gis nga daal bàyyi kem accueillir ko. Man ma nangu kayit bi.
Waaw.
Ana kayit bi ko yor? Waaw kay.
Waaw, ndax ab liir la ndeysaan.
Waaw, ab liir la bu dugg nii.
Buy dugg nii.
Xam naa damay xool kayit bi wax la maanaam ci yan anam la fi ñëwee.
Waaw.
Su ko defee gis nga kii. Ñu ngi koy wax bébé Yaan Njaay.
Waaw.
Maanaam jigéen la.
Jigéen la.
Maanaam mi ngi judd le 7.
Waaw.
Gaañu le 14, kon kayit bi firnde nañ juddoon na.
Waaw, juddoon na.
Ba indi na bakkan, kon dañ ko war a jullee fi mu toll nii.
Waaw.
Dañ ko war a
Le 7 la gane àdduna. Le 7.
Le 14 la wàcc tey jii.
Tey jii, waaw.
Waaw, gis nga jigéen la itam.
Juróom-ñaari fan la am.
Waaw, semaine. Gis nga lii certificat de décès la. Bu jógee hôpital xam médecin moo ko jox.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Yakhine, mbokk taalibe
Abdourahmane, Serigne Koso Abdourahmane, xalifa Serigne Abdourahmane.
Waaw, Serigne Koso Abdourahmane mi xalifa Serigne Abdourahmane.
Waaw, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu wér lool, tuut magam mi ak baayam yi ak maam yëpp aw fan. Yàlla bu ko dara dal nim bi yéene liggéey Serigne Abdourahmane lépp, Yàlla na ko Yàlla ak Serigne Touba ak borom Darou Mouhty àggale ci barke Serigne Abdourahmane.
Allahumma amiin, allahumma amiin, macha Allah. Ñun nag tey ñu ñëw fii si Touba. Macha Allah, ginnaaw bi ñu jugee si màggalu Sëñ Abdou Lahad bi mu tombeek le 12 avril, muy dimanche bi passé. Tey nag si talaata bi tombeek le 14, mardi le 14 avril 2026, ñu ñëw fii nag si Touba. Waaye nag armeel yi comme niñ ko defee, dem nañ Baqiya, dem nañu Daaru Salaam, Dem nañu Thiès, dem nañu Ndar, Caaka Njaay, moom lañ jugee si lu yàggul. Tey nag fii leen ñëw muy armeeru Daaru Marnaan. Daaru Marnaan nag mi ngi nekk fii si Touba, nekk si Touba. Dëkk sëñ Abdourahmane. Waaw, moom borom daaru. Waaw, tey te tamit dem nañ ba Thiéyène Jolof, ndax def nañ ko fa. Diakhine TV dem na ba Thiéyène Jolof. Waaw, kon nag sëñ Abdourahmane mu maam Thierno Birahim mooy dëkkam, mooy Daaru Marnaan, nekk fii si Touba. Mbokk taalibe yi, te xam ngeen ni sëñ Touba am na Abdourahmane, maam Thierno am na Abdourahmane, am na Abdou Khoudous, te ñoom ñëpp fële lañu Thiéyène Jolof la ñuy suñu borom feeñee, muy daara ñaari daara, Daaru Rahman ak Daaru Khoudous. Dem nañ ba foofu. Kon nag mbokk taalibe yi, fii ñu nekk nii ci armeeru Daaru Rahman, Daaru Marnaan, Daaru Marnaan, tey jii si talaata bi tombeek le 14 avril 2026. Sën bi, ñu fekk la si armeer yi, lan moo fi sa liggéey ak tur bi nga bëggoon nu ko fàttali?
Sëñ Abbas Mbaye, moom sëñ Abbas. Sëñ Abbas Mbaye laa tudd, moom sëñ Abbas am borom daaru lañ ma tudde. Waaw, maa yor armeel yi.
Yaa ma yaa armeel yi.
Waaw.
Depuis ban jamono nga tàmbalee gas fii si?
Nekk léegi ren la ci 6 at, sëñ Mbàkke Daba Saara ma woon bu ma ñëw mu teg ma fi. Waaw.
Ñu bëggoon a xam armeer yi, ban jamono la ko suñu borom def, jaarale ko su ko tedd gi Sëñ Tuubaa feeñal ko.
1902 lañu wax ne la ko Sëriñ Tuubaa sanc, rëdd ko, jox ko maam Thierno Birahim. Muy ndigal. Taalibeem bu wàcceb liggéey rek fii lañ koy indi fi mu ne. Bu dee sëriñ yëpp daaru itam, Ndakaaru fu mu wàcceb liggéey dinaan yóbbu leen ma ko daaru, moom sëriñ yi daaru si ñëpp. Waaw, noonu la affaire bi demee. Ndey sëriñ Massamba Mbakke lañ fi jëkk a rob, muy soxna Isa ji ma nga ne mooy terrasse bi ngay séen ne.
Ah, waajur sëñ Massamba, rakk Sëñ Tuubaa.
Moom lañ fi jëkk a denc, moom lañ fi jëkk a denc. Waaw. Barab bi nga séen ne mooy sëñ Seex Seen, benn seex bu dëkkoon ndàngal ma la. Sëriñ Seex Seen la tudd. Mooy barab bee ñu tabax ne moom itam. Waaw.
Moom moo fi njëkk.
Waa kër sëñ Abdourahmane am na ñu fi nekk, ay soxnaam a ngi fi, ay doomam a ngi fi. Waaw.
Macha Allah.
Ñaari seng yi nga seen, bi weex bee muy sëñ Abou Abdourahmane. Bu wert bee muy sëñ Bass Abdourahmane, moo gaañe woon Amérique. Waaw. Ak ñeneen ak ñeneen soxna yi.
Soxna yi.
Soxna Xaddi Busa ak soxna Xaddi Busa. Ndey sëñ Muudu Mbàkke Tawféex mi taaw sëñ Abdourahmane. Sëñ Kosa Abdourahmane, soxna Busa Mbàkke mooy ndey sëñ Abdourahmane, mooy ndey sëñ Kosa Abdourahmane mi xalifa borom sëñ Abdourahmane fii nu toll nii tembe tembe. Waaw, ma nga fële. Ak ñeneen ak ñeneen, soxna Aada Jóob ak soxna Wulay Ndaw ak.
Macha Allah.
Soxna Silla Jaañ.
Ñoom ñëpp daal, macha Allah.
Ñoom ñëpp ña nga fee.
Fële leen denc.
Waaw, ci benn
Waaw, waaw. Macha Allah. Yéen sëñ Abbas mi toogoon si xalifa maam Thierno Birahim.
Waaw.
Mooy turandoom, moom lañ ko tuddee. Armée Waaw.
Maa yor armée yi it. Waaw, maa yor armée yi. 6 at ci ren ba ma koy rek léegi.
Bi ngay gas sax, yan jafe-jafe ngay jànkonteel?
Gas moom benn jafe-jafe moom jànkonteel maa moom ci li may liggéey moom. Waaw, amul.
Lan moo la yéem si armeel yi?
Dara rek, xanaa Yàlla ma yéem, waaye armée moom gisuma ci dara lu ma yéem moom. Waaw, Yàlla rek.
Mosoo gas sa yaram am fu mu la yóbbu si ragal Yàlla?
Déedéet, déet, Yàlla moom ba ma ko ragalee yàgg, ndax sëñ Abbas moom borom daaru bi moom yi ma tudde, moom laa moytu ba mu wàcc, ba wàcc. Kon yaakaar naa ne lu bon moom du ma ci nekk ba leen di ma gaar moom.
Dëgg la.
Loolu moom waxuñu loolu.
Su ma waxee ragal Yàlla, mooy da lay gën a ñaaxaat si
Moom kay fi nekkee moom lépp lu xeetoog lu Yàlla bañ moom ñi ma fekke sax fu ñu koy def, waxantuma la di ko jëf.
Non, loolu kay
Xalaatuma ko sax. Loolu moom bu dee ragal Yàlla dong fi nekk moom, bu ma ragal Yàlla ba nëga ni moom jël ñu di ma ragal ko ndax du ma ko ragal.
Dëgg la.
Waaw, ragal naa Yàlla ba foog ragal Yàlla yëpp.
Léegi ñu gis ni yaa ngi waajal benn kër. Armeer yi, maanaam si li ngay faral di ko soññ mbooloo mi, bu ñu ñëwee fii indi néew, yan taxawaay lañ war a gën a taxaw pour worma yi si biir barab yi mel nii?
War may de maanaam jakartaay ñi gaare ci armée bi, ku ñu mën a sëriñ bi da koy tere, danañ ko gaare ci biti, nga génne ko ci biti. Ndax sëriñ bi na moon buñ ko fi gaareeti. Ndax dañuy wormaal armée bi. Waaw. Armée yi itam bu bëccëgee fu ma toll fu ne, buñ demee ba ab rob amatu fi, dara amatu fi, dama koy tëj. Ndax loolu lépp sëriñ bi dana ma wormaal dee ko def. Loolu lépp bokk na ci damay wormaale armée yi. Waaw.
Ñi ñëw di siyaar si seen barab yi, maanaam loolu lan lay def doomu aadama ñi nga ñëw si armeer di fa ñaanal ñi fii tëdd?
Ah, loolu de moom xam naa ne moom bu fekkee ku ci siyaar sa baay da nga koy ñaanal di nga am Yàlla dolli leeram ak mu di ci am xiiwal moom. Loolu moom ay ñaan dong maanaam moom la ñuy xiiwlool digg naa bu ca foofa yi ñu ne barsàq. Xam naa loolu lañ ci jublu laa yaakaar. Ñu fi ñëw di siyaare. Loo ñaanal say waajur rek di nga am Yàlla nangu ko.
Bu ko dee mu doon xiiwal goo xam ne digg naa day mel ni ñu yor nga yor sa saako ceeb di ko dunde, noonu lañ ko xiiwloo. Digg naa ko ci magi murid yi. Waaw, loolu dégg naa ko.
Jamono ji ak fi mu tolloo ak ni mu jaxasoo, ragal Yàlla gi war a gën a dolleeku si ñun ñi. Yow lan ngay soññ doomu aadama yi nekk si réew mi ak bitim réew ak ndaw yi?
Fi mu nekk képp koo xam ne ki Yàlla bind na te nga ne borom Tuubaa nga yaakaar, ak keneen koo mën a yaakaar ku ne te nga nekk ci yoonu siraatal mustaqim. Fi mu nekk moom jublu ci Yàlla rek la war, waaye waratoo def dara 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 naqari Yàlla, wala nga di ko wax, wala nga di ko xalaat, mbaa nga di ko xalaatal nit. Waaw, du xalaat. Fi mu nekk ñun ñëpp dañoo war a ànd jaamu ji Yàlla. Te wan ginnaaw addina, te xam ne addina du dara. Waaw, dañ fee jaar dong jàll, waaye fa jëm ëllëg di nga am foofa kenn ku nekk li nga bëgg foofa nga ko war a sàkkoo moom. Nga ko war a sàkkoo fii. Tool fii nag ay tool la moom. Dëkk baa nga noonee. Waaw, noonu laa ko gisee.
Dëgg la.
Waaw.
Comme âge bi, at yi nga am nii di gas ba léegi, coono ji ndax kàttan gi, ndax di ngay gas sa yaram di xaw a am jagadi yooyu yëg sa yaram?
Man kay wóor na borom Daaru Muxti, maanaam gisuma dara duma dallut, maanaam xam naa Yàlla ci boppam moo ma ci jàppale, ndax liggéey bi Yàllaa ko moom. Waaw. Benn jafe-jafe bu mooy daray dal kay moom gisuma ko ci sama bopp fi mu. Waaw, loolu moom Yàlla may na ma ci ndimbal moom ak borom Daaru.
Macha Allah.
Waaw, noonu laa la ko mën a waxee de.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, alhamdulilah. Comme nit ñi bu ñu ñëwee indi seen rob, ku nekk rek la nga am ngay jël jox leen ko mu féetewu ak yéen ma si addiye yi.
Waaw, man de bu ñu royee pare dama lu waay mën a dimbali gaskat mi ngir jëmmi borom Daaru. Koo mën a sarax sarax ma, koo mënta sarax rek nga moom nga def li nga xam. Waaye moom man ñun Yàlla lañ fi nekkal ak nit ñi. Waaw, Yàlla ak nit ñi dong lañ fi nekkal. Waaw. Nit ñi moom ku ñu danañ la taxaw nañ la war a taxawoo moom bu soobee Yàlla moom.
Macha Allah.
Waaw, taxaw bu rafet.
Macha Allah.
Waaw. Noonu moom loolu laa fi taxawee moom.
Ndeysaan.
Sëriñ bi moom fi tege loolu la bëgg, mooy taxawu doomu aadama yi di nga am ci seen mbir ba mel nañ bëgg. Ci moom ci loolu lay tënku ba faw. Waaw.
Waaw, ndeysaan. Bàmmeel, gas bàmmeel ni mu xatee te doomu aadama ñu war la denc, yan jàngat nga si am nga xam ni bu la xasee ba denc war na ginnaaw, loo fa deful rek doo ko fa fekk? Waaw.
Waaw, doomu aadama de maanaam moom képp koo xam ne Yàlla sàkk na la ngay doomu aadama te nga nekk ci yoonu siraatal mustaqiim, war nga xam ne te nga ne borom Tuubaa laa yaakaar ak borom Daaru. Bàmmeel bii maanaam moom buñ la ko wuli woon itam, te Yàlla li mu wax ci Alxuraan xam nga ne xel Yàlla li mu wax dëgg la. Jaamu Yàlla rek la war a, waaye waroo def dara dara loo xam ne dangaan bu ma ca demee Yàlla bu ma ci nangam dal ba may am ab coono moom. Loolu defuma ko xalaat man. Te du ma ko xalaatal kenn. Du ma ko santaane. Jaamu Yàlla rek kay moo nu war fi mu nekk, ndax fii moom ginnaaw kenn ku ne xam nga ne am nga fi kër te lu jaas. Wuroo xalaat def loo xam ne boo fi duggee di nga am naan Yàlla bu ma ci am fitna. Loolu moom yaakaar naa ne jenn doomu aadama waru koo xalaat ci àddina moom. Man ci sama xalaat.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Abbas Mbaye, nekk fii si armeeru Daaru Marnaan, nekk fii si Touba. Si moom sëñ Touba joxoon ko maam Thierno Birahim, doomam ji di sëñ Abdourahmane wutu fi. Kon nag moo nekk si gas bi. Maa ngi sàkku nag moo ko taalibe yi comme niñ koy defee si social bi, waaye Yakhine TV di ko ànd ak ñi nekk si réew mi ak waa bitim réew. Baye bëgg naa ñu teralal ma ko ngir jëmmi sëñ Touba. Képp koo xam ne yëkkati nga sa addiya def ko si moom, maa ngi ñaan si doole maam Cheikh Fall, Yàlla na yokk nekk sa yokkute àdduna ak àllaaxira, ndax yëg-yëg la ñu am si moom. Waaw, looy wax képp koo xam ne rek def na si li ngeen di def, ndax ñun boo gisee ñuy dugg si armée di leen kii, yéen duñ leen di wane, ndax nit ñi xamuñ leen, nit ñi ba leen di gis ñu indi rob, loolu rek lañ leen di gisee. Waaw, kon nag léegi nit ñi war a jël seen alal di leen fekk fii di leen jox ay addiya, loolu dafa am solo.
Waaw.
Waaw.
Waaw, moom day fii mu nekk de moom Yàllaa ko moom, lépp lu waaye defal rek de Yàlla nga ko defal moom. Bu soobee Yàlla bu ëllëgee moom Yàllaa lay fayal boppam, ndax xam naa ne Yàlla nga ko defal. Ndax liggéey bi Yàllaa ko moom. Ndax liggéey bu Yàlla ne di nga am képp koy def man Yàlla man nga ko defal, xam yaakaar naa loolu kum doy dara dootu la doy. Te liggéey bi noonu la demee, liggéey bi moom liggéey bi Yàlla la. Waaw.
Dëgg la.
Ku ñu dimbali ku ne Yàlla nga ko defal, waaye mel na ni defaluñ ko Yàlla nga ko defal.
Macha Allah.
Bépp taalib bu ko def de da nga gis lu kawe sa njort bu soobee borom Daaru. Waaw, loolu moom leer na mu man.
Dugal sa addiya.
Waaw, ci jox ma ko man mii, Yàlla nga ko defal ak borom Daaru, ñoo yor sa pay te danañ la fay ba nga doyal. Loolu moom leer na mu man, sëñ Abbas.
Waaw. Waaw, kon nag mbokk taalibe yi, macha Allah. Kon nag mbokk taalibe yi,
yow ñu déggee ko noonu de, bu yow ñu déggee lu ma wax de noonu, loolu ma leen ko waxee ni la ko Yàlla defee bu ëllëgee, incha Allah.
Waaw, kon nag mbokk taalibe yi nañ ko waaj, képp koo xam ne rek am nga sab addiya lu mu mënti toll, wallahi azim, barke Cheikhul Khadim, dinaa ko dajale Indil ko ko si barke borom Touba. Numéro yaa ngi noonu, am na Wave, am na Orange Money, ndax ñun dañoo bëgg di teral ñu mel ñi nekk si armeel yi. Kon jërë ngeen jëf, xam naa dinañ jëlaat keneen mu gën noo leeral li nekk si armeel yi si barke borom Touba. Waaw, kon dañuy dem ci fële rek pour mu gën a yaatu.
Waaw, boo demee ci Baye Lo moom itam dana bu lim ci xam lépp dana la ko leeral. Baye Lo mooy ki yor margo.
Incha Allah.
Ali Lo la tudd.
Ali Lo su ma demee Incha Allah.
Ali Lo la tudd. Waaw, baax.
Bu soobee Yàlla, jërëjëf. Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi siyaaraat ñëpp. Waa Yakhine TV, tey ñu ñëw fii si Touba, si armeeru Daaru Marnaan, nekk fii si Touba. Ginnaaw bi ñu jugee si ka nekkoon si wàllu gas bi muy Serigne Abbas Mbaye. Waa, macha Allah, kaddu yi mu yëkkati dégg ngeen ko si wàllu liggéey bi foofu. Waaye ñu ñëw fii si margo bi, fekk fi Baye Ale Lo nekk si margo bi. Képp koo xam ne rek dañ la war a waajal si armeeru Daaru Marnaan, fii ngay ñëw, ñu sang la fi, sang la fi, def jullee la fi, soog la dugal si armeer ya. Baye Ale, ñu ngi lay siyaar.
Ni'ma kazalika. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di dalal fii ci morgue Daaru Marnaan. Nga xam ne Yàlla dogal na ñun lañu dénk liggéey bi ñu koy saytu. Salaamaaleykum yéen mbokki jullit yëpp. Ñu ngi leen di ziyaara te di leen nuyu. Te am ay leeral yu ñu def rek ci barab yi nga xam ne mooy morgue Daaru Marnaan. Bokk na ci doxalinam. Xanaa tënku ci morgue yëpp tënku rek. Mooy wàllu way dawlu yi di leen toppatoo. Waaye day am luy jiitu loolu laata ñuy tàmbali toppatoo boobu. Ci jiitu mooy bu néew ñëwee, wala nu saytu ba xam ni fu mu jógee ak lu mu doon, maanaam wàllu góor la am jigéen, ak fan la faatoo. Bu dee hôpital la, nga jox nu kayitu hôpital ba. Bu dee si kër la itam, nga jox nu kayitu chef de quartier ba koy firndeel, ak ba nga yóbbu woon mairie ak police. Su ko defee ñu mën see sukkandiku pour mën koo toppatoo. Ginnaaw loolu it, bu dee wàllu góor la, ñun ñii bokk nañ si ñu koy saytu. Am na itam ñuy jàppale, waaye da nga leen fekk ñu génn. Jigéen itam am na ku fi nekk ko xam ne di fii la fayte di saytu wàllu boobu. Ci wàllum toppatoo bi itam, maanaam néew moom bala nga koy laal war nga xam comme ni ko ñëpp defee rek. War nga ñëw ba sëpp néew bi, xool, tiim ko, xool ko bu baax. Xool ba xam amul lenn loo xam ne am na sikk bu si nekk. Bu si nekkee nga laaj seen borom lu waral lii, wala indilee firnde ak dëggal ni lii xëy na mën ci woon a ñàkk. Ñu daat koy xool, saytuwaat. Loolu leneen itam ama tuuti rek. Leneen itam mooy, ngeen baal ma ci jokko boobu. Maanaam leneen itam luñ ci def mooy, maanaam am na nu registre bu nekk fii boo xam ni moo nekk nii. Registre bi.
Waaw, liste lan la?
Registre bi mooy registre la.
Registre.
Waaw, maa ni ñuy bind, di xam boo indee kayit dañuy sukkandiku ak sa carte d'identité yow mi koy indi. Nga xam ne yaay déclaré néew bi. Bu ñëwee lu ñuy xool dëkk xool mooy déclarant bi, ki koy déclaré, ak identification, maanaam numéro carte d'identité ak lan la bokk ak néew bi. Jël turu néew bi. Jël sexe bi, maanaam lan la, góoram jigéen. Jël at yam am ak fu mu dëkk. Su ko defee ñu xool fan la gaañoo, bind ko pour am référence rek. Ginnaaw kayit yaa ngi taw itam. Xool date bi mu gaañoo, xool ay waajuram itam. Laaj ko, laaj la ban heure nga ko bëgg denc ak ban bés nga koy denc. Maanaam bu fekkee day fanaan ñu xam nu ñuy doxee ak yow. Bu fekkee day yéen ñu xam nu ñuy doxalee ak sa numéro téléphone. Loolu mooy lu war a jëkk ci saytu ñu war a jëkk def. Ginnaaw loolu te bu ñëwee li ñuy jëkk def, bu ñu ko tegee stable itam, ñi ko war a taxaw bu ñu nekk, bu ñu ñëwee, ki nga xam ne moo war wàllu càngaay bi, maanaam lu muy jëkk def mooy ñëw natt ko, waaw. Waaw, perkaal yi. Mooy ñoom mooy yu nekk nii.
Waaw.
Maanaam lu ñuy jëkk def mooy ñëw natt néew bi ba xam lu ko jot. Maanaam nga xam ni lu gën gaa néew daan fi dagg juróom-ñeent daal moom daan ko dagg, ndax dañuy dagg yu jot. Maanaam su ko defee buñ ko nattee, ñëw nattal ko kii ñëw mu ñëw. Ñiy laabal nekk ci. Laabal itam maanaam dafa am luñ ci yokk rek, ndax laabal bi lu waaw, sang bi, waaw.
Mooy sang bi,
Dañ dul yem ci saaboog ndox rek. Ñetti ndox yi dañ koy jéem a sàmmonteeg moom. Mooy ñetteel mooy ndoxum kamfar bi ngay booleeg gët yi. Loolu itam dañ koy sangaale fii. Ak yi si aju yëpp, wàllu ñaan yeeg xeet yooyu yëpp.
Maanaam bu ko defee balay loolu sax daanu giital la ki koy taxawu fan la toll. Ndax bëgg nu itam di waajal nit mu fi yàggul lool. Te ki koy taxawu du ñëwagul. Su ko defee day am loolaange ci moom ak benn fitna boo xam ne dañu koy daal di dikke. Moo waral maanaam bala ñu koy laabal, saytu ba xam ki ko war a taxaw fan la toll ak ndax am nañ ci ndigal taxaw ko. Buñ ci amee ndigal ñu taxaw ko. Su ko defee kay gasit ñoo koy jox ndigal. Ni ko am na ku fi ñëw. Barab sàngam la jëm. Wala mbokkam ñoo ngi nii. Daan la wax fan lañ bëgg ñu def ko fa. Bu dee xale itam kasaar na ñuy doxale. Dan bala ñuy def dara daal, leen diisoog yow ba jubóog yow, ndax bokkul ak bàq ya am ay numéro, danaa la numéro sàngam. Waaye fii ginnaaw ay sëgg cosaan la. Maanaam nit ki la ngay taamu ñaara jege sa mbokk su mënee nekk. Su mënul nekk itam barab yi yaatu na, ñu xoolale fu mën a nekk rek, ñun la fii moom mën a nekk. Ñu daat ko fay denc.
Ñu daal la fay denc.
Waaw.
Macha Allah, ginnaaw bu ñu indee néew bi ba wàccuwaay yi nga wax yëpp si loo xam ne kayit yi mu war a laaj, muy bu fekkee dafa gaañu si kër wala mu gaañu si hôpital, loolu lépp faaw mu am ay kayit yu mat pour ñu indi ko fi.
Waaw, mooy yi ma la doon waxal rek. Mooy kayit yi maanaam certificat bi certificat bi joxe mooy attestation de décès bi.
Décès bi moo nekk.
Maanaam moo nekk nii, moom la certificat bi joxe.
Waaw.
Maanaam ak inhumation bi nga xam ni maanaam dañ koy indaale, moom mooy jógee si mairie bi.
hôpital Mairie bi, waaw.
Ak kayitu hôpital bi mooy certificat de décès bi moom. Su ko defee, boo mënee amaale photocopie néew bi sax da nga koy indaale, ndax léegi dañ koy classé waale moom it.
waaw, Waaw.
Waaw, su ko defee yow mi déclaré itam bu indi sa carte d'identité, ñu enregistré ko, delloo la ko.
Delloo la ko.
Waaw, loolu daal moom mooy première kii ni war a jëkk def. Waaw.
Waaw, léegi comme ba barab yi, boo xoolee maanaam ñi fi nekk, bu dee jigéen la wala muy góor, ku nekk rek, bu fekkee nekkoo fi, maanaam da ngeen fi, maanaam bis bu nekk daal da ngeen fi nekk nekkin boo xam ne bu leen fi indee duñu toog di woote woote bu yàgg, ndax ñi jege ngeen barab bi.
Waaw, déedéet, Yàlla dafa dogal sax maanaam damaa xool ñi nga xam ni ñoom dëkk nañ fii si penc mi. Ma jox leen caabi nga xam ni bu nit ñëwee, ñuy jëkk def mooy buñ ma woowee ba ma def sama enquête, man leen wàcce leen ko. Fekk ñoom téye nañ ma carte d'identité ba ak kayit ba. Buñ ko wàccee, bu ñu woo ma, sama numéro la ñuy woote, ndax bañ a réer ak ñoom si wàllu waxtu beeg yooyu daal. Te man leen bu ngeen jàppee waxtu, ngeen woo ma ñu wax leen sart yi ñu kii. Waaw, ginnaaw nag ba nga xam ne saytu nan ba xam ne moo war na fee mën a nekk. Waaye su fekkee ne warul wàcc itam, dañ naan kii moom jàll leen ko barab sàngam, ndax itam ñun kilim nañ yor. Ndaam kilim mën na xëy tàkk bu ba, waaye bu ngee fanaanaat itam faaw ñu wax la. Buñ la proposé ne ndax mën naa fanaani jumaa ja itam nga dem fanaani ko. Bu ko mën itam mën nañ ko fanaanal fii sax. Waaye su boobaa day daan ay yeneen coona. Ki man doon wax léegi ci ginnaaw mi ngi nii, sëñ bii moo tudd Abdou Soda. Moom moo dëkk fii. Yàlla dogal na Baye Ndongo Jaañ moo fi nekkoon, waaye dafa Yàlla daa xaw a sutante. Waaye moom mi itam day nekk si ñi ma xam maa leen tànn fii. Mu sawar lool te Ci waaw, ba pare maanaam moo yor caabi yi sax boole si.
Wàllu sangu góor ñi.
Fu ne nii moom laa dénk caabi yi, comme ni ma la ko waxee rek, bu ñu ñëwee, maanaam moom këram mi ngi nii ci ginnaaw rek. Moom day dem jëli, mu ñëw ubbi. Maanaam bu ñëwee ubbi, laaj la moom li ma la waxoon rek. La lay laaj. Maanaam fekkee ni maanaam war na fee wàcc, mu wàcc fi. Waaye moom du def dara te déggoowuñ si loolu, waaw.
Leen jafe-jafe ngeen di faral di jànkoonteel si ñi indi néew?
Waaw, xam nga ñu indi néew moom, barab moom dañu war a sàmmanteeg moom ci maanaam barab ba ko fi ñëw rek naqar nga fi ñëwee ñaare. Te itam nit ñi yëpp yamunu. Kon apaisement boobu ak dal googu dafay laaj ku fa war a nekk. Maanaam am ko ba pare, ndax nit waru fi ñëw mukk di fi yokkawu naqar. Maanaam da nga fi jëlee ba xel mu dal. Rawat na nga bàyyi fi néew dem, maanaam jëlee fi ab tuuti jaaxa jaaxa ak ci ña nga fa fekk. Loolu moom lu ñu gënal. Jafe-jafe yi mooy xanaa di xam ni bañ a ànd ak ñi nit ñi yow sa jikko te fekk leen ñoom si leen bëgg rek. Te xam ni ñoom ñoo toll foo xam ne yow tolloo fa. Te bu tolloo fa am yow tolloo fa, faaw nga jëm ko te fekk si tolluwaayam. Mën cee ànd ak moom ba koroog nga koy convaincre si yow li nga bëgg. Jafe-jafe itam léeg-léeg ñu am, bu ñu gën a am mooy léeg-léeg courant bi ñett nu. Te li tax mu ne ñett itam mooy dama la wax rek, maanaam nit tey bu ñëwoon tey gaañu tisbaar, ñun day fanaan, dañuy obligé jël ko mu fanaan, waaye dañuy yendoo taal kilim, fanaane taal kilim. Su boobaa daanaka, te xam nga kilim dafay cher. Daanaka wàccaay ba la ba boo ko xaajoo ñetti kaar yëpp te daanaka day daa dem si kilim ba. Ak it maanaam buggunu itam di dox Ndox boo xam ni dañ ni tàngaay nii la war a toll rek. Nga yemale ko fa, fekk jëmm ji ëpp na loolu. Moo tax maanaam néew bi lu mu laaj rek dañ ko jox, waaye nag fekk na ñun lan la wax ni moom nga war a joxe rek. Boo xasee ba joxe lu mu metti metti, xëy na yow yaa xam ba lii kat jaadu na ma teg si nanga, waaye loolu la ñuy woy. Waaw, boo roosee itam boo ñëwee dinañ la wutal kër, dinañ la defal tableau, dinañ la jox càngaay lu jot, dinañ la jox itam ay gëtt nga yóbbaale ko. Loolu daal moom la morgue bi war loo yow. Ginnaaw nag ba ñu saytoo ba xam ne néew bi moom waroon nañ ko saytu, saytu nañ ko, tey say këyit jox la yow ya nga war a jël, ñun ñu gàdde yoon war a gàdde. Waaye loolu daal mooy première kii bi.
Mooy première étape.
Mooy première étape bi. Léegi itam fekkee ne am nga jàppani tuuti, ñu wan la accueil bi ni muy demee.
Waaw, loolu lañ Waaw, dañoo bëggoon a dugg si biir.
Waa kay, waaw. Waaw.
Ñu wan ñu accueil bi, nga xam ni dañuy gën a xam li xew, ndax Yakhine TV télé bi li ko tax a jóg mooy loo xam ni maanaam bala ñu fay dem rek ñu am néew. Te yu mel nii dañ ko war di ko bàyyi xel ba lu baree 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 bari ñu si bañ di si dugg ba muy réeral. Ndax boo xoolee dañuy nekk bitim réew ak ñi si réew mi, ñu bari dañuy rafetlu émission bi, ndax ñu bëri mënuñoo xam li xew si margo yi ak problème yi. Ndax des fois da nga indi néew janaxe ja indi ay maam jafe-jafe yoo xam ne sax yow ki nga war a sang, maanaam yow doo si nekk à l'aise. Ndax des fois nit dina indi néew ragal ko, des fois dina indi néew maanaam wàccuwaay xob bi ba waroon. Surtout loolu nga nit wàcc sa kër ga, maanaam nga war ko xob bi foofu ba pare indi ko fii, ñu daal di koy defaral wàccuwaay bu mujj si moom. Waaye loolu tamit.
Doguma la sax.
Waaw.
Maanaam nit ñi dañuy xaw a réere mbir foofu tuuti.
Waaw.
Maanaam naam nit bu wàccee si kër, maanaam bu fekkee dafoo jotoo woon def xob bi ko ba noppi avant muy génn kër ga, jaratu nga ñëw di sonal waa morgue ba, ndax morgue nga xam mooy bu ñëwee rek dañ ko dugal si clim bi. Waaye nag amaa xel moo nanguwul jël nit dugal ko si clim ba mu commencé, nga génne ko, xob bi ko, bu ko fa delawaat di xaar waxtu ba. Loolu maanaam yaram bi sax mën na si yàqu, ndax boobaa der bi da nga koy gajafal, te bala muy jàppaat température bi, maanaam mën na am nga am sikk-sikk. Kon loolu itam war nañ si bàyyi xel baax, ñëw indi néew tolloo goos ni mu am ñu ñëw na nañ koy xubbi delluwaat, loolu xel nangu. Ndax sang bala nga koy def maanaam da ngay xubbi, maanaam xubbi, raxas ak saabu ba mu set, loolu lu am solo la ci néew. Maanaam raxas ko, sang ko sangu farata, sang ko cangaay mu mooy ndox ak gàtt yi si war a dem. Loolu falaa bu dama am, te loolu ñett yooyu yëpp génn ci li nga wax nii. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, waaye ñoo dañ koy def aada sax ñu koy def ni dañ ko xubbi ji. Xubbi moom daa def woon si kër ga ba mu ñëw fii, ba yow nga bàyyi ko ak morgue bi rek. Bu fekkee ni yow am nga ku la ko mën a sangal, nga xam bu ñëwee yow yëpp da ko mën a matale, ñun mën nañ taxaw rek, ndax lu gën a jege itam gën a yey. Mën lu amee nu yàq ni li ngay def nii mën nga ko, dañ lay bàyyi nga def. Bu nu amee lu la ci yokkal, ñu yokkal la ko si. Waaye nag duñu xëccoo néew mu ko, ndax lu gën a jege gën a yey.
Gën a yey.
Jigéen itam am nañu habitude, bëgguñu ay góor indi jigéen rek, maanaam waajal bi jot ñoom ñu ñëw ñoom kese. Buñ sañoon bu tollee si waajal dañuy indaale jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw assister Bu doonte ñaar fa ba boo ko ñu fi nekk, su ko defee ñu xam nañuy def lu mu doon.
Jege ko.
Waaye wala itam bu fekkee borom këram mi ngi fi moom dina ko mën, waaye laa xëy na càmminam dina mën loolu. Waaye nag bu nu sañoon ku fi indi néew Booy ñëw bu jigéen, nga indi mbokkam bu jigéen boo xam ne maanaam da koy gunge waale ñëw assister ko, parce que néew moom dañ koy jege waaye doo ko sore, rawat na mbokk mënu war a taxawal.
Bu jigéen. Dëgg la.
Waaw, loolu moom lu fi am solo la daal.
Am solo la.
Ginnaaw loolu itam xanaa di sàkku si yéen rek, maanaam ngeen di ñu ñaanal fu mu toll rek, ndax liggéey bi itam maanaam xëy na mën na yomb ni si saayir, waaye lu jafe la. Ndax maanaam lalul lu yomb, ndax dee moo bindoon noonu. Maanaam dafa bokk si tiis yi gën a màgg. Kon nag nit ñi nañuy comprendre ñi fi nekk. Maanaam erreur mënta ñàkk, ndax doomu aadama bi noonu, waaye bu nit defee erreur itam, maanaam bu ko yóbbee feneen, nga xam ni da ngay jàpp ni kii matet doomu aadama rek moo ko war. Buñ sañoon bu gën ak na mu gën a baaxee seen ñuy dëkk di ko def. Waaw, léegi lee yaa ngi wax léegi, waaye fi lii di ñëw nii rek firnde la. Ndax lii ab liir la, xam naa hôpital la war a jógee. Gis nga daal bàyyi kem accueillir ko. Man ma nangu kayit bi. Ana kayit bi ko yor? Waaw kay.
Waaw, ndax ab liir la ndeysaan.
Waaw, ab liir la bu dugg nii.
Buy dugg nii.
Xam naa damay xool kayit ba wax la maanaam ci yan anam la fi ñëwee. Su ko defee gis nga kii. Ñu ngi koy wax bébé Yaan Njaay. Maanaam jigéen la.
Jigéen la.
Maanaam mi ngi judd la 7. Gaañu la 14, kon kayit bi firnde nañ juddoon na.
Waaw, juddoo
ba indi na bakkan, kon dañ ko war a jullee fi mu toll nii.
Waaw.
Dañ ko war a
Le 7 la gane àdduna. Le 7.
Le 14 la wàcc tey jii.
Tey jii, waaw.
Waaw, gis nga jigéen la itam.
7 fan la am.
Waaw, Gis nga lii certificat de décès la.
semaine.
Bu jógee hôpital xam médecin moo ko jox. Léegi nag li ci des mooy dafay daal di dem mairie. Maanaam bu jógee fii ñu wutal ko kayit d'inhumation.
Dëgg la.
Waaw kay.
Mooy confirmation.
Waaw, confirmation, waaw.
Kon xam naa.
Waaw, wala baax, waaw.
Waaw, kon xam naa dañuy dugg après.
Waaw.
Xool li nekk si biir ñun ñu gën koo leeral léegi nii.
Incha Allah.
Incha Allah, après na xam Waaw, ñu tënk ko.
ñu tënk ko, waaw. Waaw, incha Allah.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Waaw kay, fii mooy fi nga xam ni fii la clim bi nekk. Maanaam bu dul néew bi ñëw léegi rek, ñun dañ koy waajal. Su fekkee dafa ñëw rek ñu koy waajal, jarul muy àgg ci biir, dañ koy teg fii rek comme xale bi ni mu ñëwee nii. Nga xam gis nañ kayit yi, kon dañ koy waajal rek jox ko ñu koy indi ñu yóbbu ko. Waaye nag fekkee dañu day jëm ngoon wala day fanaan, maanaam dañ koy dugal fii. Fii la clim bi nekk. Waaw, clim bi mi ngi nii. Waaw, dafa ànd ak ventilo boo xam ne itam fekkee ne masalan xam nga léegi midi rek moo jot. Fekkee ne xaw na néew bi ngi soxee gaañu mu jëm 2 heures, jarul taal clim. Da nga koy taal ak ventilo rek. Ventilo bi sedd na, tëral ko fii. Su ko defee fii ngay tëral néew bi. Boo ko tëralee fii, su ko defee bàyyi clim bi wàcc. Waaw, si kawam, waaw. Waaw. Waaw, ma ngoog, ma ngoog. Fii itam nañuy sange góor ñi, fi na leen di waajale. Maanaam bu dee góor ñi, maanaam fii boo xoolee nam bindoo, maanaam waa ji taabal baa ngi nii nga xam ne fi la ñuy sange. Taabal ba itam fa la ñuy teg bagage yi nga xam ne mooy xeetu yëre yi mu càngaay leeg yooyu. Ñu dindi itam, maanaam gis nga ndox maa ngi nii. Fi ngay bi paan bi ak paan bale. Xub bi moo ko tax a jóg. Xam boo si àggee si laabal, nga jël satala yi nga xam ne dafa am kubéer ba mu nga koy sang farata. Xam si boobaa soo paree nag, maanaam lay def mel ne cafetière ne loolu mooy camphre bi ak gëtt yi. Moom mooy mujj si yaram bi.
Mooy mujj si yaram.
Waaw. Waaw, su ko defee nag ñu solo ko yére.
Ñu solo ko yére.
Jox ko seen borom. Waaw kay. Léegi fii nañuy waajale jigéen ñi itam. Waaw kay. Moom it kazaalika rek, moom boo duggee maanaam nan lay demee rek. Moom dèjà moom xool wala nan la ko moom it, waaw. Léegi nag soxna yi moom fii la. Waaw, nii la leen di waajale. Moom it noonu lay demee rek. Da ngay gis ne ndox mi itam nii la. Lan bere nga nee pour laabal ci. Waaw, moom ok. Ok. Waaw. Wala marché ak yooyu mënta ñàkk. Maanaam Daaru Manaan dadul daa yemul ci quartier rek, day dëkk bu mag boo xam ni maanaam dan borom da koo sanc en 1909, 1900, 1900.
1900.
Waaw, boo xool 1900, maanaam si la joxoon ndigal Maam Cerno mu sanc ko. Waaw, ma ne ba Daaru Manaan gi Maam Cerno moo ko sanc.
Maam Cerno.
Ci ndigalal Sëñ Tuubaa. Maanaam ne ni moom ak Daaru Manaan beneen ba sax. Bii mooy bu mag bi.
Bii mooy bu mag bi.
Gis nga boo ñëwee itam, boo génnee si morgue bi, di nga gis kër gu ngay seen fii. Kër googu maanaam man nen ma fa la Maam Cerno nekkoon di xaar sëñ bi.
Mooy kër gi.
Moo waral mbaaxaan bi itam. Wala tubaab bi ñëwoon di visiter kër googu.
Ah, kër googu.
Waaw, boo demee ba fa àggee da nga fa fekk fa, dina la leer la lu bare. Waaw, kon nag Daaru Manaan moom daanaka day dëkku làqu, day làquwaayu murid yi. Maanaam day dunu dencit, moo tax xëy na yeneen ni ñuy mel ci fës ak feeñ. Moom mel ko ndax day dëkk boo am baatin rek kolaat. Lépp sëñ bi itam bu ba nekkoon na fi. Boo waree mbaaxam da ko war mooy lal yam jëndi woon Ndar. Te agent secret ba laab ba saako yi teg ko fetal. Ñëw dem xibaar ko tubaab, loolu moo waralal deuxième exil bi sax. Ba mu dem fi Gànnaar, dem fi Thiéyène, dellu si Njaaréem, xam ne 12 ans yëpp nga en résidence surveillée la mujjee. Waaw, loolu moo waral loolu. Waaye Daaru Manaan moom ak làquwaay la. Te itam lépp loo xam ne yàlla na rek si dëkk bu mag, jël dëkku diine am na fi. Waaye nag suñu borom daal bi na ñu fi nekk it, ñu ci Yàlla yoo xam ne maanaam danoo doyloo Yàlla rek. Ñu fi jóge barke dem du doon suñu wasila sëñ Mbàkke Daba Sarr. Daanaka loolu la nekkoon rek.
Moo nekkoon xalif bi.
Moo leen ko xalif, te gis nga lii ngay gis sa ginnaaw nii, jumaa jooju boo paree doo boo ko jëlee.
Waaw.
Bokk na si mu naa doon. Waaye lépp doole boppam la ko def, ànd ko taalibe boppam rek. Daanaka ñu bare ba mu fi jógee sax ñu xam ne lii kat ni ko mi ngi fi woon. Waaw, Daaru Manaan moom moo bindoo noonu. Barab bi itam daanaka du nu ndamu itam si wàllu liggéey ak saytu. Waaye bokk na ci barab yi gën a sell, wala ñuy jéem a gën a sellal ci ni ñuy saytoo ab néew. Loolu maanaam xëy na baaxu suñu borom la.
Waaye bokk na ci barab yi ñu gën a taamu itam di fi waajale. Ndax ku fi ñëw it daanaka daal xëy na tant ki daal mooy ëpp leneen. Ñu ngi ñaan Yàlla ci kàttanam moom mi nga xam ne maanaam mooy kàttanal doomu aadama. Yàlla nu Yàlla dolli kàttan te dolli leen dimbale yéen ñëpp. Yéen ñi fi ñëw it, jéego yi ngeen fi ñëwee pour leerlu. Maanaam Yàlla na am li leen gën a leer ci ñun ñii. Yàlla bu leen dara ump, te itam ngeen ñu ñaanal lépp loo xam ni soobu nañ ko ci liggéeyal sëñ bi.
Dëgg la.
Suñu borom yombalal na ko.
Allahumma.
Ki fi nekk nag moom mooy sëñ Koso, sëñ Abdourahmane. Moom mooy xalifa bi fi mu toll nii. Moom it di ko ñaanal rek wér ak yokk ak kàttan gu sax dak, barke Cheikh Al Khadim. Di ñaanal nag jàmbaar yi nekk ci ginnaawam di ko jàppale, mooy njaboot sëñ Abdourahmane gi. Bàyyi nu fi kenn, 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 kenn. Akay.
Macha Allah, Baye Alé ngi am mbégte si leeral gi ñu leeral, ndax lii rek moom la jamono toll. Ndax boo xoolee jamono jaxasoo na, nit ñi xamatuñu fi ñuy teg seen tànk, waaye lii ku du ko bàyyi xel rek defal lu la neex. Ndax léegi rek jeexalaguñ émission bi, ñu ñëw indil ñu benn tànk boo xam ni maanaam semaine la def si àdduna. Ñu ngi noonu di ko waajal. Kon da lay leer ni maanaam àdduna daal dara jarul fee def lu dul jaamu Yàlla. Comme li Sëñ Saliou wax, ñaari biir moo am, biiru bàmmeel ak sa biiru bopp. Biiru bàmmeel loo fa deful doo ko fekk, waaye sa biiru bopp bi Yàllaa ko sàkk, lépp lu war si yow moo koy def. Waaw, kon nag dañuy sant bu baax si nangul gi ngeen ñu nangul ñu def ak yéen leeral gii si armeeru Daaru Marnaan, te di leen xamal ne Daaru Marnaan, Serigne Touba mi ni yaakaar àdduna ak àllaaxira moom moo ko sanc, armeer yee moo ko rëddal boppam. Te fii nii digganteeg maam Corno bi ñuy wax ni mbaaxaan ak lal yi ak yooyu yëpp fii la xewee, fii Daaru Marnaan gii nekk Touba. Kon si armeer lañ nekkoon. Xam naa dinañ fi ñëwaat def benn reportage boo xam dañuy leeral cosaanu dëkk bi, dem si kilifa ga ak jumaa ji tamit bi seen bi naaloon. Ñu ñaan Yàlla mbokk taalibe yi def si seen xéewal ba ñu li mu bëggoon ñu yeggale ko si jàmm, ak xalifa bi tamit yàgg fi lool, xalifa sëñ Abdourahmane bi, sëñ Koso Mbàkke, ñu ngi koy ñaanal su barke borom Tuubaa mu yàgg fi lool tànd ak wér. Ndax da dëkk bee di Ceyeen Jolof ñu ngi fa am liggéey bu rëy boo xam ne duñ fa gëcc. Waaw, ndax mooy barabu Maam Kumba Dembal Saw ba, ndax foofu moom dafa def Daaru Rahman ak Daaru Xuddoos. Waaw, muy fax na faat isa falak.
Waaw, sëñ Koso muy sa bokk. Waaw, daanaka dana fa yàgg lool. Ca kër ga la bokk, waaw.
Sa kër ga la bokk.
Waaw, xam naa daal moom am na loo xam ne man du ma fa mën a àgg si leer, waaye moom bu ñu demee.
Waaw.
Di ngeen am lu gën a leer.
Incha Allah.
Waaw, si.
Dinañ fa dem, dinañ fa dem.
Incha Allah.
Incha Allah. Kon Yakhine TV mi ngi noonu, la chaîne de la certitude. Tey ñu ñëwoon fii si talaata bi mu tombeek le 14, mardi le 14 avril 2026. Ñu ñëwoon Touba nag doon si armée Marnaan, man ñëwoon di leeral di jërë ngeen jëf te di leen abonné. Liggéey baa ngi noonu nag, barkeelu yaa ngi noonu, ku si bëgg a def sa alal, loo si war a def rek nga def ko si jëm yi, te loolu dañ koy sàkku si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, macha Allah.